Benn waxtu jot, ñu jukki leen xibaar yi.
Barthélémy Ngom.
Li ci gën a fës, massacre ga amoon ca Boffa Bayotte, ate bi ba tey ma ngay wéy ca chambre criminelle bu Ziguinchor. René Capain Bassène mi ñu ne mooy ndeyu mbilli gi la ñu woolu ci kanamu attekat bi. Ba mu yegsee la leen ne dara amul ca la ñu koy tuumal. Marchand ambulant yi ñu dàqe fële ca Petersen ndax liggéey yi ñeel BRT bi, mettit xol bu jeex ak naqar la ñu nekkee. Li gën a xor ñoñal seen xol nag mooy li ñu leen joxul ndàmpaay. Ci suba la ñu xëy woolu taskatu xibaar yi ngir yeggee leen seen mer. Njaw bi di des di wéy di des xambin fële nga xamante ni moo di kërug yéenekaay bi di Soleil. Liggéeykat ya ñoo xëy soobu ci opération bu ñu tuddee fay ba salaire yi. Dañuy cotiser seen biir ngir fay ñaar ci seen ñooñ nga xamante ni direction ba dafa téye seen salaire. Biti réew daañu ci ànd ak Georges Déthié Diop, tàggat yaram Cheikh Tidiane Diagne, yéenekaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye. Gis-gis ak RFM. Njiitu réew mi démb ci ndajeem conseil des ministres sàkku na ci ay ministre am ngir ñu def lépp ba accord yi ñu xaatim ak syndicat jàngalekat yi ñu respecté leen fileek weeru mai. Loolee la ñuy waxtaanee ci njeexitalu xibaar yi lay doon. Aliou Ba moo féete ci machine yi.
Barthélémy Ngom.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, rafetlu seen ak rajo Futurs Médias. Xibaar yi ñu tàmbalee kook massacre ga amoon ca Boffa Bayotte. Atte bi ba tey mu ngi wéy ci kanamu chambre criminelle bu Ziguinchor. Tey la juróom-ñeenteeli fan bi. René Capain Bassène mi ñu ne mooy ndeyu mbili gi, moom la ñu wollu démb ci kanamu attekat bi. Ba mu yegsee la leen ne dara amul ca la ñu koy tuumaal, dañu ko tey rek ci yaama neex. Fama Dione.
Mooy accusé bu mujj bi ñu woo ci kanamu baar bi ci mbiru Boffa Bayotte. Démb ba léegi René Capain Bassène ñu koy laaj ci ay correspondance yu ñu ni da ko envoyé ay dignitaires yu MFDC, bokk na ci ñoom ku tudd Ousmane Tamba. Bu ñu sukkandikoo ci suñu source ba nekk jamono ji ci Ziguinchor, journaliste bi, juge bi laaj na ko ci article yoo xamante ni publier na ko ci journal officiel bu MFDC, journal bi tudd Le Journal du Pays. Accusation bi nee na René Capain Bassène da doon digal rebelle yi ni nañu jàll gaaw def la ñuy def, bu ko laajee ñu kidnappé mbaa sax ñu dóor nit ñi. Ci kanamu chambre criminelle yi nag, ki nga xamante ni moom lañ njort ni moo tëgg mbir mi yépp nag weddi na tuuma yépp. Laaj nañ ko ci agenda wam la mu def jour bi nga xamante ni ci la ñu fàtte 14 doomu aadama yi. Moom nag nee na jot na appelu César Atoute Badiate bëccëg boobule ay 10 heures ci ngoon gi. Woowaat na ko, waaye da ko doon laaj ndax waa MFDC ñoo def mbir mi ni mel.
Fama Dione. Marchand ambulant yi ñu dàq ca Petersen ndax liggéey yi ñeel BRT bi, méttit xol bu jeex, naqar la ñu nekkee ci jamono ji. Li gën a métti seen xol nag mooy li ñu leen joxul ndàmpaay gannaaw ba ñu leen jàq dàqee ca fa ñu newoon. Ci suba la ñu xëy woolu taskatu xibaar yi ngir yeggee leen seen mer. Ama Sayid Sène.
Marchand ambulant Petersen yi ànd nañ ci lépp luy jëmale réew mi kanam, lu ci mel ni projet BRT tax ñu ekkiti leen, toj seeni magasin. Ci kaw loolee ñoo ngi ñaan préfet mu bañ leen yóbbu chômage. Dame Badiane mooy délégué marché Petersen.
Foo nekk nag 20 ans, jàpp naa ne bés boo leen yëkkati war nga leen tegaat ci ñoom solution boo xam ne wax dëgg dañ ci mën a tegu ñoom, te gis nañ ne loolu amul. BRT bi nag ñun dàquñu ko, d'accord nañ ko, accepté nañ, ndax ci réew mi lañ bokk, ndax ñoo ci dugg ak suñuy doom. Mais ci nuñ ko doxalee moo baaxul, ndax dañ ñoon BRT bi fépp foo xam ne war na faa jaar ba lañ ko yëkkati dañ ci waxtaan ak ñoom ña fa nekk. Jàpp naa ne bés boo leen yëkkati war nga leen tegaat ci ñoom solution boo xam ne wax dëgg dañ ci mën a tegu ñoom, te gis nañ ne loolu amul.
Mu yokk si ne war nañ leen dédommager ak it utal leen fuñ leen teg ngir ñu mën a wéyal seen liggéey. Loolee kii di délégué marché bi nee na ci préfet la des.
Xam nañ luñ bëgg te xam nañ lu ñu def. Ndaw ñi nekk fi yëpp amul kenn ku ci am 40 ans amul. Xam nga wax naa ko préfet, ma ne ko ñun am na ñaari site yoo xam ne mi ngi fi. Benn site bi monsieur le maire Aliou Ndoye mu ngi ko doon defar fii, pareegul. Te bu fekkoon dañoo soxla fi waroon nañoo xaar ba fii pare ñu dugal ñu foofu. Te gis nañu foofu ambulant yëpp sax duñ fa xaj. Mais am na beneen site bu nekk fii, foofu bu ñu fekkoon bañ jot ko, site baa ngi nii en face Filisu Boye. Te ko moom site boobu moom site bi préfet ne ba ma ko waxee moom su boppam li ma wax mooy foofu dafa am borom. Ma ne ko préfet, mu ne ma naam. Ma ne ko ba ngeen bàyyee koo géejoo ba fii fépp fi ngeen jaar alalu jàmbur la, te état ko soxla, bu ko état soxla mën na koo jël. Te ko moom fii moom fii, te ba ngeen soxlaa fii da ngeen koo jël. Kon loolu du wax askan wu mel nii képp ku leen fi jëlee war nga wut si ñoom solution, mais mënoo ñëw rek taraxol xale yi mel nii ba pare toog di leen seetaan.
Solution lañ bëgg. Marchand ambulant yi nekk Petersen ñu ngi tàllal loxo di sàkku ci préfet mu gëstu jaaykat yi fay yëngu balaa mbir mee ëpp loxo.
Njaw di wes di wéy di des xambin fële ca këruk yéenekaay bi di Soleil. Liggéeykat ya ñoo xëy soobu ci opération bu ñu tuddee fay salaire yi. Dañuy cotiser seen biir ngir mën a fay ñaar ci seen ñooñ nga xamante ni direction ba daa tey seeni salaire. Ñu ne nag loolee dañ koy wéyal ba fii lekk ñu leen di fay seen salaire. Ndiol Maka Seck mooy coordonnateur collège wu délégué liggéeykat yi su ya ca Soleil.
Ñu teewlu ko ci jokko beeg Fama Dione.
Xam nga, monsieur Yakham Mbaye moom, ñëpp xam nañ ko ci ay mbir yu suufe yoo xam ne nii souvent da koy faral di def. Waaw, bokk na ci quand même di xoqatal liggéeykat yi, di dàqaate, di dagg salaire. Mois février bi nag passé, dafa toog suñu ñaari naataango, mu toog rek ne ñii duñ fayeku, wax joxe ay instruction ne nañu dagg seen salaire. Bon, comme moom am na benn waay bu nekk foofu noonu, son DGA, moom mooy son bras armé, moom lu mu ko sant da koy def. Kooku aussi bloqué salaire yi. Boobu nag moom dafa yaakaar ne bu ko bloqué dina leen toroxal, xiifal leen, toroxal leen, humilier seen njaboot pour ñoo ñëw sukkal ko, di ko raamal comme moom ni mu ko bëggee. Moom dafa bëgg nit ñëpp di ñëw di ko sukkal, di ko raamal. Ñooñ nag ay nit ñu am jom lañ, am fulla ak fayda, ñu ne déedéet, kenn du ko def. Liggéeykat yi nag jàppale ci ñoom ñëpp. Soleil tey ñëpp dañ joxante loxo, joxante bopp, nekk benn nit, taxaw na ah, wax dëgg Yàlla, Yakham Mbaye li mu fiy def, yàqu-yàqu yu mu indi Soleil ak toroxal bi muy toroxal liggéeykat yi depuis léegi ëpp na 3 at. Loolu nag, loolu dafay dakk. Moo tax tey bi lii amee, ñëpp ne jóg, ku ci ne dugal sa loxo ci sa poos, fi sa am am toll nga génne teg ci taabal bi, ñu fay tey suñu salaire yi naataango yi.
Mu nekkoon kàddu yu Ndiol Maka Seck, mooy coordonnateur collège yu délégué yu liggéeykat yu Soleil. Ñoom ñi nga xamante ne dañoo xëy soobu ci opération bu ñu tuddee fay salaire yi, bëgg a cotiser seen biir rek ngir fay ñaar ci ñoom ñu nga xamante ni daal direction ba dafa téye seeni payoor. Ñu dem ca Kolda. Foofu nag xale yu jigéen ña ñoo génnoon daal di manifester ne fitna gi ñuy teg soxna yeeg xale yu jigéen yi dafa doy. Fi mu ne nii bëggatuñ ca dégg lenn, ba tax nañu ci artu autorité yi. Abdoulaye Diallo.
Jigéen yi bokk ci kuréel yi ëmb ay jigéen jàngalekat ñoo lëkkaloo ak ay xale yu jigéen yu Club des jeunes filles leaders, dox ñaxtu ngir métital yi ñuy teg ci kaw jigéen ñi ak ci kaw xale yu jigéen ñi, ndax yile métital dàkk. Looloo leen tax a dox li ko dalee mairie ba ca gouvernance bu Kolda, fi ñu liire laata ñuy jëbbal gouverneur Ousmane Kane ab mémorandum. Fatoumata Fanta Diallo di présidente gouvernement scolaire bu CEM bu Nakan moo liir bile bataaxal ci kanamu gouverneur diwaan bi.
À l'école, tout comme à la maison.
Muy ci école bi wala ci biir kër yi, ñoo ngi jànkonteel fu ne ak ay métital yu mel ni ëmb yu teel yi, sel yu teel yi ak yeneen. Monsieur le gouverneur, nan ngeen mën a seetaan ba lii yëpp ñëw xajamal suñu dund?
Fléau qui compromettent notre avenir.
Gouverneur Ousmane Kane, ginnaaw bi mu jotee bataaxal bi, dafa daal di xamle matuwaay yi nguurum Sénégal jël ngir xeex métital yi ni mel la.
Donc ñu wane si fàttali taxaw bi si état bi Sénégal taxaw, parce que jël na li naan beaucoup de dispositions juridiques pour loolu mu mun a dañ. Lim si mun a joxe comme exemple bi passé rek, y a la loi qui criminalise le viol et les actes de pédophilie ak yeneen instruments yoo xamante ni état bi jël na ko.
Wàllu mbaar yu bare ci daray tubaab yi bokk na ci luy tere nelaw yi la jigéen ak xale yu jigéen.
Considérant les mauvaises conditions dans les établissements, les abris provisoires, le manque d'eau.
Foofu it ki fi toogal nguur indi na si ab tontu.
Mais là également dama bëggoon fàttali rek, y a un programme important bu état taxawal, muy le PROSAP, le programme zéro abri provisoire.
Ñoo ngi daanele seeni kaddu ngir xamle ne ànd nañu bu baax a baax ak li ñu duppee tolérance zéro ci kaw bépp defkat ñaawteef ci kaw jigéen ñi ak ci kaw xale yu jigéen ñi. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Ak RFM, kumpa jeex na.
9 simili moo bootu ci benn waxtu. Xuus ci xibaar yi, wax ci accident yu bari yi nga xamante ne ñu ngi koy nemmeeku ci jamono ji fële ca Sédhiou. Mu di accident yoo xamante ne ñu koy def lu ci bëri ay dawalkatu moto Jakarta lañu. Looloo tax sax waa sapeur pompier yëkkati kàddu ñaawlu doxalin waajuru ndongo yi, ndax dañuy jël seen doom, xale bu tuuti, ñu bàyyi ko mu war moto di nongi nongi si kaw tali bi, te xam ne musiba mën na ko cee fekk. Bakary Konté.
Accident yi bëri nañ loolu fii ci diwaanu Sédhiou. 99% ci accident yi nag, moto Jakarta yi ñoo koy amal. Ko xamle mooy sapeur pompier yi. Semaine bu ñu jógee nag, ñeent nit nag ñoo daal di faatu fii ci région bi. Lu ko waral nag, accident ci Jakarta yi. Lieutenant Thiemoko John, commandant 43e compagnie sapeur pompier, di ñaawlu mbir yi, surtout xale yi sax nu ñuy dawale moto yi. Mi woo parents yi ñi jël seen responsabilité.
Xale bu am 17 ans sax tane, mais entre 9 ak 15 ans, yow nga jël moto jox ko ak circulation bi nii, je pense que y a une responsabilité parentale. Foofu laay njëkkee. Beneen bi mooy usagers yi, conducteur moto Jakarta, nañ xam ni lépp lu ñuy def ñun force de défense et de sécurité, pour ñoom la. Suñ leen waxee taal leen seen lumière guddi, pour ñoom la. Suñ leen ne respecter le code de la route, pour ñoom la. Mais da ngay wax ak nit sax mu sànni la ay loxo. Troisième responsabilité yi mooy ñu ma mun a les autorités administratives, parce que li am Sédhiou fii, ngeen baal ma ci terme bi, day fay niroog lu ñu tuddee bordel. Chacun fait ce qu'il veut, amul respect code de la route. Da ngay jóge fële jomb croisement, 200 à l'heure ngay rombe, sa morom jóge fële 200 à l'heure. Moo tax toujours Ay collision entre deux cyclomoteurs, ça revient à dire que indiscipline bi mooy indi accident yooyu lu ci ëpp. Kon parents yi, les autorités administratives nañ jël seen responsabilité.
At 2021, compagnie sapeur pompier yi fii ci diwaanu Sédhiou def nañu 609 sorties, 487 yi nag ci secours ak assistance ci ay nit yi nekkoon ci ay jafe-jafe. Lieutenant Thiémoko John di woo ndaw yi ñi daal di changer comportement, loolu nag pour mën a éviter accident yi nu ñu bëree fii ci diwaan bi. Bakary Konté, Sédhiou, Rajo Futurs Médias.
Bakary Konté, dawal de neex na, waaye ci kaw nga respecté li code de la route digle. Liggéey bi nga xamante ni moom la ñuy liggéey ci yoon wi diggante Louga ak Dakar daanaka ma ngay avancé bu baax a baax. Liggéey ba nag ñu ngi ko tàmbali woon weeru octobre ci atum 2021. Fi mu ne nii ouvrier yi daanaka yegsi nañu sax ba fi ñuy wax Thiamène. Ageroute ma nga fa woon ngir nemmeeku liggéey bi na muy doxee. Abraham Paul Pouy.
Bruit bulldozer la sooy dugg Thiamène di ko dégg fu ne. Machine bi nekk ci liggéey ngir génne forme tali bi ginnaaw buñ fa jalee ay xeer yu xonk mu war koo tas. Sooy génn Thiamène di jëm Daara, liggéey yi di wéy, waaye ñoo ngi ci étape bi nga xam ne xeer yu xonk yi la rekk ginnaaw buñ defee fondation bi ba pare. Soo jëmee nag village yu Géli, liggéey yi moom avancé na bu baax. Ñu teg couche bu njëkk jëm ci goudron bi ginnaaw bu ñu jotee ñuulal tali bi.
Tali bi nag moom structure bu dëgër lañ def. Déjà tali bi fi nekkoon, yaatuwaay bi dafa ndawoon, 6 mètres la, donc loolu amuloon sécurité trop pour ñaari oto yu daje.
Liggéey yi nag mooy defaraat tali bi nga xam ne moo jógee Louga jëm ba Daara te diggante bi tollu ci 80 kilomètre ak 7. Pape Diallo Ndiaye moom mooy coordonné projet bile.
Daara lañ démarré travaux yi, mu ngi avancé, moitié tronçon bi réalisé nañ ko. Am na leen liggéey yoo xam ne prévoir nañ ko ci yokkaat mois de novembre pour ñu mun motal lépp.
Soo génnee village Lumé Lawbe nag, liggéey yi jeex, tali bi ubbi nañ ko ginnaaw buñ ko defaraatee woyaase ba Daara.
Mor Boy Gaye Bulal tali bi, li ma ci wax, kontaan nañ ci bu baax parce que sonn nañ. Bu leen doon dem Louga, Louga si yoonu suuf si li ñuy jaar. Suñu xëyee 8 heures ba la ñu àgg midi. Kay tubaarikàlla, li kay sant Yàlla bu baax.
Tali bi nag ñoo ngi koy defaraat ginnaaw ay at léegi askan ñu dëkkee ci boor bi doon génn di ñaxtu ngir ñu mën leen ko defaral. Mu nekkoon Abraham Paul Puy, Louga, RFM.
Abraham Paul Puy. Ci visite boobu sax la directeur régional zone nord bu Ageroute di Mor Gaye Gaye xamle ni daal am na yeneen i projet yoo xamante ni daañu ko sumb foofule ca zone nord ba tey, rawatina yoon bi nar a bàyyeekoo Louga jëm Kër Momar Sarr. Léegi rek ñu siiwal appel d'offre gi ci jëm. Ñu teewlu ko moom Mor Gaye Gaye, kaddu yi mu dénk Abraham Paul Puy.
Mais am na yeneen projet yu war a ñëw. Boo xoolee ce que y a ce qu'on appelle donc le PDSAM, y a ce qu'on appelle la boucle du riz. Léegi PDSAM bi ci la Louga, Kër Momar Sarr ak Richard Toll nekk. Louga, Kër Momar Sarr, fonds OFID moo ko financé. Kër Momar Sarr, Richard Toll, BAD moo ko financé. Mais boo yéegee ci kaw jëm côté Ross Béthio, Ross Béthio ba daan ko liggéey digganteem ak Mboundoum ak Rosso Sénégal, kooku BAD moo ko financé. Mais ce qu'on appelle la boucle du riz, boo ko xoolee 100 kilomètres ak juróom-ñaar 72 la, 51 kilomètres moom la ñuy revêtir. Mais boo xoolee jëmee ca kaw aussi, ca kaw boru Podor, Alwar Diatar aussi, su 42 kilomètres, Ba Badeya moo ko financé ak ci état du Sénégal. Kooku dana permettre aussi ñu jóge ma désenclavé. Mais am na beneen programme bu mag bu ñu tuddee le programme spécial de désenclavement bu war a ñëw, boo xam ne dafa consiste, dafa boo am voirie urbaine lu mel ne Louga ak ay pistes, mais aussi réseau structurant bi nga xam ne aussi war nañ ci agir, mooy diggante Linguère ba région fin Linguère, Louga ak Matam. Yooyu boo ko boolee, bu ñu ko defaree, mobilité bi dana yokk, mais dëkk sécurité ak dëkk yi nekk ci yi nga xam mooy dëkk yu mag yi mel ne Louga aussi dana yokk.
Kaddu yi Mor Gaye Gaye, directeur régional bu zone nord bu Ageroute. Ñu dem ca Tambacounda ak beneen directeur, mooy ki ñu dénk wàllu modernisation ak équipement rural di Samba Kanté. Mu ngi nekk ci tournée nag foofu la ca région ba ngir rek siiwal stratégie yu bees yi nga xamante ni daal namm nañ ko ngir gën a suqali wàllum mbéy mi, ndaxte daal dañu gis ne la ñu doon xaar amuñu ko ci production bi, ba tax mu ne li gën ci jàmp jamono ji mooy ñu yokk tracteur yi. Moussa Oumar Gueye.
Ci atum 2008 la ñu génne woon benn xët bi ñu naan document politique ngir nag daal di nag jël lépp loo xam ne ay jumtukaay yu ñuy jëm ci wàllu mbayum ceeb nekk li nga xam ne dañ koy beesal mu ànd ak jamono. Ci atum 2012 2013 ñu daal di nag génne benn document boo xam ne dafa waabale mboole filière yoo xam ne dañ ciy bay fii ci Sénégal ci ndigalal njiitu réew mi Macky Sall. 10 at ginnaaw bi ñuy dem ci document boobule, kii di Samba Kanté nekk directeur modernisation équipement rural xamle ni jot na nag ñu daal di amal ay gëstu.
Depuis démb ñoo ngi woon Kolda ci zone sud, zone Casamance, ñetti région yu Casamance yi, Ziguinchor, Sédhiou, Kolda.
Tey nu ñëw Tamba pour waxtaan ak waa Tamba ak waa Kédougou. Ëllëg ñu jëm encore le bassin arachidier ba zone nord pour rek waxtaan ak acteurs yi, ñu wax ñu nan lañ gisee li nga xam ne jot nañ ko def 2012 ba léegi, mais wax nu aussi li jëm ci suñ kanam fii ba 2030.
Amadou Salmon Fall, gouverneur adjoint bi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu koom fii ci Tambacounda, xamle na ni am na ay jéego yoo xam ni seqi nañ ko ci wàllu tracteur ak matériel yi nga xam ne ñu ngi koy jëfandikoo ci wàllu mbay mi, waaye ba léegi ni si am na lu des.
Bu récent am na yeneen complément de tracteur yu ñëwaat ci 22 yi yoo xam ne dooleel na agriculture bi, mais comme ni nga ko waxee, ce n'est jamais assez, parce que mécanisation moom mooy conditionnalité pour développer agriculture au Sénégal.
Ba lépp loo xam ni moom mooy ay xalaat yu nu war a génnee ak ay waxtaan, ñu daal di koy matale ngir nag ëllëgu gëstu bi nga xam ne ñu ngi koy amal diwaanu Tambacounda, Kédougou nekk diwaan yi nga xam ni danañ leen gën a gunge ci wàllu modernisation secteur agricole. Moussa Omar Gueye, Tambacounda, rajo Futurs Médias.
Moussa Omar Gueye. Touba Toul nekk ci département bu Thiès. Foofu nag li ñu nemmeeku foofu mooy niveau élèves yi dafa faible lool. Ku yendoo école ci ñoom, boo ñibbee fàtte la nga jàngoon, te ku weet ci ñoom, au lieu nga ubbi kay WhatsApp ngay daal di ubbi. Loolu nag metti lool kilifa ya fa nekk ngànk njàng ma, rawatina maire ba ca boppam. Maire bu Touba Toul daal dina profité ci quinzaine francophonie ba ñu fa doon amal ngir yëkkati ci kàddu jëm ci directeur de la francophonie ngir rek ñu xool nañuy def ba lijjanti problème bu ne mel. Cheikh Anta Diop.
Jàngalekat yeeg élèves yi, sous-préfet bu Thiénaba, kilifa yi ngànk nag bopp dëkk bi fii ci Touba Toul, ñoom ñëpp nag génnoon bokk ci 15 fan yi nga xamante ne jagleel nañ ko francophonie. Ñu taamu ci nag dëkk bi di Touba Toul. Li nga xamante ne kilifa yi nemmeeku nañ ko ci gox bi de mooy élèves yi kenn liiratu ci.
Seetlu boobu dafa nekk seetlu boo xam ne ci àdduna yëpp la, ndax ndaw yi léegi liiratuñu lu bëri, dañuy préférer taal seen téléphone, internet, xool ci que di ubbi livre di ci jàng. Yàlla xam na ne de jàng bi nga xam ne nii moo gën a gaaw mooy lecture, ndax booy lire ci ngay xamee moo yu bees, ci ngay visiter àdduna, te fi nga toog doo fa jógee. Suñu xale yi dañoo seetlu niveau bi ni mu wàccee, dara warul ko lu dul ñàkk a lire. Maire yi ak président de conseil départementaux yi war nañ ko jël en charge pour que ñu xeex jafe-jafe boobu.
Kilifa yi nekk fii ci Touba Toul di sàkku nag ci waa francophonie ak nguur gi ñu def seen kéemtalaay kattan tabaxal leen ay bërëb yoo xamante ne ay bibliothèques yu mag yoo xamante ne élèves yi daañu mën a dem di fa liifantu, di fa wesar ak a tesar. Ahmed Dieye di maire ab Touba Toul.
Di tawat boo xam ne askanu Touba Toul yóbbante woon nañ ma ko, dañoo bëgg benn kër boo xam ne francophonie moo koy moom fii ci Touba Toul, mu am ay salles yu yaatu ak bibliothèque bu mag boo xam ne élèves ak étudiants Touba Toul danañ fa mën di dem di jàng, di yokk seen xam-xam, di gëstu.
Ay xeltukat, ay écrivain, ñoom ñëpp dikkoon nañ fii ci Touba Toul. Kii di Soxna Benga di bindkat bu mag ak Marouba Fall amal nañ ay conférence yu mag, doon nañu jàngal ndongo yi nan la ñuy def ay taalif bay bind livre. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop, jërëjëf. Ñu dem ca Diourbel wax ci wàllum politique ak ñi nga xamante ni ñooy ay militants yu APR te ne ba dara dul dara ñoom la woon. Ñu ne nag beddi gi ñu leen beddi ci biir parti bi ak coalition présidentielle bi moo leen metti. Loola nag ñu ne duñu ko nangu benn yoon lu ne mel di fi am, rawatina ci élection législative yi ñu dëgmal. Nee nañu sax àpp nañ ko ba def seen liste bopp. Alimatu Sarr.
Ñu ni dañu leen beddi, ña bokk ci APR authentique fii ci diwaanub Njaareem di ñaawlu mbir mi ni mel nga xamante ni mi ngi xawee ci seen biir parti bi. Ñu ni nag nañuy tabbee nit ñi ci seenu biir dafa war a dakk gannaaw ba juralul leen lu dul ay safaan ci seen biir parti bi. Alassane Fall, membre fondateur la ci APR.
Boddi bi nga xamante ne boddi nañ ko ñi fi nekkoon dem ci parti bi, jëndee leen ak ñoo xamante ne nii il ne pèse pas le poids. En 2012, 26 % yi nga xamante ne président Macky Sall amoon na ko pour dem deuxième tour, appareil politique bi ko mayoon mu gagné élection yooyu, appareil boobu mu ngi fi ba tey, mais malheureusement ñooñu kenn gisatu leen. Ñu ngi bëgg a promouvoir seen i mbokk, par seen i xarit, ca boo ëllëg bu méttee ñooñu kenn du leen gis. Ñun duñ seetaan parti bi nga xam ne ñun ñoo ko moom muy yàq, parce que am nañu si nekk.
La ñu bëgg rek moo di toog ak kii di président Macky Sall.
Le président Macky Sall xam ne parti am dafa feebar fii au niveau de Diourbel, dañu laajaat ñu faj ko ca moom kese nag lañ ciy séentu, parce que am na ñu ko fi toogal xëñ na, mais boobu ba léegi amuñu lenn loo xam ne jéem nañ ko ci. Ñun ñi nga xam.
Xam ne nag moo ñoo moom suñu parti, ñooy demander à ce que ce président de la République recevoir ñu, ñu toog waxtaan ak moom ci li nga xam ne moom lañ xalaat ne lii mooy lii doxal parti bi.
Ba tax na ñoom ñi dakkuñu itam jàppale beneen candidat buy xool seenu bëgg-bëgg jëmale ko ci wàllum élection législative yi, Alassane Fall.
Bu dee dañuy wut candidat, ñu samp ko, wala ñu xool candidat boo xamante ne pare nga pour jël en charge les aspirations des membres fondateurs, tenir la dooleel la.
Meeru Njaareem ñu tabb ko délégué régional jëm ci parrainage yi. Loolee di ab saaga ci kàddub membre APR authentique yi nga xamante ni mbir mi ni mel mënuñu ko wanaasu.
Malick Fall daf ñu ne ay góor jigéen lañ. Kon tey ji bu ñu ko jëlee def ko plénipotentiaire régional, ba pare ñuy envisager def ko tête de liste, je crois que c'est une insulte. Ñun mënuñoo nangu lu mel noonu.
Diourbel, Alimatou Sarr, rajo Futurs Médias.
Alimatou Sarr jóge Njaareem dellusiwaat fii ci Ndakaaru, dem ca Parcelles Assainies. Foofu nag ay ndaw ñoo taxawal benn move association bu ñu tuddee Jeunesse consciente des Parcelles Assainies. La leen tax a jóg mooy sensibiliser ndaw ñi, ndaxte nee nañu daal bëggatuñu li xewoon ci weeru mars atum 2021 amaat fi. Loolaa tax nag ñu ngi tàmbali seen activité di dugg di waxtaan ak ndaw ya foofu la ca Parcelles Assainies. Seen njiit Mouhamadou Ndimbelaan, ñu teewlu ko kàddu yu mu dénk Omar Mbow.
Dañu am benn potentiel boo xamante ne ni ci domaine boo nekk, parce que boo xoolee banlieue bi, bu ñu génnee dem lu ci mel ni ay lycée Blaise Diagne wala ci yeneen zones yi di jàng wala université, à chaque fois boo xoolee dinañ bokk ci ñi am moyens yi gën a baax. Fu mu ne loolu noonu, il faut pour ñu valoriser ko nag aussi, il faut buñ jàngee loolu noonu ba pare ñu ñëw toog woo suñ xale yi di leen conscientiser, wan leen ne jeunesse moom mooy avenir u demain. Donc waruñ nekk di nekk ci mbedd bi exposer suñu bopp ba ñuy rey. Donc loolu noonu bokk na ci li ñu gën a motiver ba nga xamante ne nii ñu regroupé wu pour mën a gën a yee suñ xale yi, suñu jarbaat yi ak suñu rakk yi, ñu nekk di wut ay programme yoo xamante ne ci la ñuy liggéey, mun a apporter dara suñuy waajur, moo gën ñuy nekk ci mbedd bi di xeex ba ñuy tirer ay bal wala yooyu. Waaw, fu mu ne gis nga am nañ ay élèves yu nekk ci ñun, am nañ ci jànguñ, amuñ benn métier. Mais loolu fu mu ne démarche yooyu noonu demoon nañ fi ANPEJ, am nañ benn siège fii nii Parcelle, dem nañ fa waxtaan ak directeur bi, expliqué na carrément que ni suñ mouvement bi am nañ ñoo xam ne sax ay chômeurs lañ, liggéeyuñ dara. Moom mu proposé ñu ne ñu fu mu ne bu ñu regroupé woo xool ban formation lañ bëgg a def, lu ci mel ni ay maraîchage, ay aviculture, fu mu ne ñoom dinañ pare nañ pour ñëw jàppale ñu. Loolu foog naa bu ñu ko amee, fu mu ne képp koo xam ne chômeur nga, même di nga mën a def sa kër maraîchage, nga xam ne doo nekk tal sax nekk ci mbedd bi. À chaque fois boo xëyee di nga am loo mën a nekkee ci sa bopp, am as tuut boo xam ne di nga ko mën a jàppalee say waajur.
RFM bitim réew.
Ñu dalal Georges Déthié Diop, ñu ngi lay nuyu, Georges.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Xibaari biti réew yi, ñu tàmbalee ko ca Congo. Assemblée nationale ba daal dina destituer ministre gi ñu fa dénkoon wàllum koom.
Démb la woon, jaarale ko ci ab wot. 200 député ak 77 ñoo nangu destitution boobee. 77 ñoom nag dañ ko bëggoon a gàntal, 12 ci seen wàllu bopp ñoom nag faruñ ci fenn. Moom Jean-Marie Kalumba di ministre de l'économie, liñ koy gën di xase ba tax ñu destitué ko moo di yokkute prix yi nga xamante ne nemeeku nañ ko ci marché bi ci biir dëkk bi ci République démocratique du Congo. Ba léegi RDC bokk na léegi ca Communauté d'Afrique de l'Est. Njiitu Communauté d'Afrique de l'Est ñoo nangu admission mu dugg ca biir kuréel googee ci ab réunion la woon nag ci ab sommet. RDC mu ngi woon sakku ca Communauté d'Afrique de l'Est ngir dugg ci atum 2019 ba léegi.
Ñu wax ci beneen ab assemblée nationale di bu Tunisie, président ba tas na ko.
Njiitu réew ma di Kais Saied démb la ko xamle ne tas na Assemblée nationale 8 weer gannaaw bi mu ko suspendre. Loole nag mu ngi ko xamle ci ab ndaje bu Conseil de sécurité nationale bi mu doon jiite ay waxtu gannaaw bi ay député defee li nga xamante ne moom de ko tere woon, suspension, maanaam 8 weer bi mu suspendre, gannaaw bi mu suspendre parlement boobee. Ñoom dañoo organiser woon ab séance jaarale ko ci xarala yu yees yi. Ci ndaje moomee nag ñu ne dañuy wote ngir niilal dogal yi nga xamante ne njiitu réew ma foofu jël na ko. Loolu nag tax ba njiitu réew ma di Kais Saied dissoudre li nga xamante ne moo di parlement ba, te démb la ko def.
Ñu jeexale guerre ga ca Ukraine.
Président Zelensky moom nee na gëmul liggéey nga xamante ne Russie yëkki na ko ne dana wàññi dispositif militaire am ca Kiev. Ukraine ne ñoom dañuy waaj sax ay combat ca estu dëkk ba. Démb ca ngoon nag kilifa yu Ukraine ñoom dañoo joxoñ baaraamu tuuma militaire yu russe ne dañoo tiire ay obus ca phosphore ci dëkk bi di Marinka.
Jeexale kook Palestine. Ñaari doomu Palestine la ñu faat tey ci suba ca Cisjordanie. Ministre bu Palestine bi yor lépp lu jëm ci wàllu wër-gi yaram moo ko xamle. Mu ne dañ leen faat ci ay abret bi nga xamante ne l'armée bu Israël moo ko def jëmale ko fa. L'armée bu Israël ci boppam sax ne nemeeku na ab cong ca biir Cisjordanie ci ab bus. Ki doon def loole nag def am na ca ki ca gaañu. Ki def lu ni mel nag di ab Palestinien. Ñu ne benn nit bi nekkoon ca bus ba yor ngànnaay moo ko mujjee faat.
Jërëjëf Georges Déthié Diop, ñu ngi lay gërëm.
RFM Sport.
Tàggat yaram, ñu dalal Cheikh Tidiane Diagne. Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Ñu wax ci classement FIFA ci weer wi. Sénégal moom ba léegi mu ngi ci boppu Afrique, moo jiitu ci Afrique, waaye ci àdduna bi moom ñàkk na ñaari place.
Waaw, moo di classement général bi daal na si ñàkk ñaari place, donte nag Sénégal ba tey mu ngi wéy di nekk ci bopp raw gàddu gi ci classement Afrique bi, doon première nation. Jàppale ni tamit équipe yi nga xam ne ñoom ñoo daal di qualifié ci Coupe du monde nar a teewal Afrique ci googule compétition, ñoom itam ñu ngi ci classement bi. Maroc moom 24e la daal di jël, Tunisie 35e, Cameroun 37e, Ghana 60e. Brésil nag jamono gi moom moo daal di dippati ñi nga xam te ñoo di waa Belgique ci place bu njëkk bi. Belgique féetee si ñaari place bi, France nag mu nga féetee si ñetteelu place bi. Lu wóor te wóor moo di classement bi nga xamante ne tey jii suba gi dal nañ ko siiwal, dana am conséquence ci li nga xamante ne moo di tirage au sort lii di Coupe du monde bi nar kaa amal ëllëg ci bu 14h jotee foofu la ca Doha, di capitale bu Qatar. Sénégal nag moom nga féetee ci chapeau 3 bi, maanaam équipe yi nga xam te ñoom la bokkal chapeau du tase ak ñoom, ku ci mel ni Iran ci wàllu phase de poule. Kon boog duñu tase, moo di Iran, Japon, Maroc, Serbie, Pologne, Corée du Sud ak ñii di waa Tunisie. Ba tey ci li jëm ci wàllu Coupe du monde googule, ki di jëwriñ gi yore wàllu tàggat yaram bi di Matar Ba ba tey ma ngay wéy di rafetlu taxawaay équipe nationale. Nee na nag liggéey rek daal di wóor. Moom yëkkati yooyu le kàddu gannaaw cérémonie bi nga xamante ñu ko doon amal ci benn séminaire ñu daal di ko jagleel wàllum genre, te ministère des Sports sax ñoo ko daal di organiser. Ñu déglu ko, Matar Ba, ci micro Soda Thiam.
Qualification boobu nag lu am solo la, di ci féliciter Sénégalais yëpp ci seen taxawaay. Wax naa barke démb ne 120 minutes moom public bi joué na ko ni ko joueurs yi joué ci supporter, andi énergie bi ñu soxla woon. Waaye qualification boobu am na lu ko jiitu, parce que yàgg naa ne coupe bi rek la ñu soxla. Ñii ñi sax foog ne damay teg Aliou Cissé pression, mais boo bëggee dara da nga koy wax te gëm ko. Xamoon nañu it ne mën na ne, parce que liggéey nañu ko, parce que li am ci équipe nationale bi du lu wàcc tey, liggéey la boo xam ne dafa yàgg. Boo liggéeyee nag ba xam ne toll nga fi nga war a toll, war ngaa laaj li nga bëgg. Loolu am nañu ko doon diingat, waaye Yàlla def na mu am. Bi ñu ci jógee ñibbisi, ñu dem Égypte, ñu gagné ñu benn bal ci dara. Wax ji ñëwaat dal ci kaw Aliou Cissé. Xam nga nag Sénégal ñëpp ay entraîneur lañ, nangul nañ leen dal ci kaw ñëpp. Ne woon nañ sax bu ñu yeggul fi ñu war a yegg, mu ngi mel ni nga togg te defoo ci xorom. Heureusement xorom si ñëw na. Xale yi wone nañu ne am nañ capacité, mën nañ li ñuy def ba qualifié. Donc gëm te teg ko ci lu wóor. Balaa nga naan lii laa bëgg a def nag, da nga koy teg ci lu wóor, da nga koy liggéey ba xam ne lii am na poids bi li nga soxla. Wax naa it ne ñu ngi gërëm ñëpp. 2022 année bu am solo la ci tàggat yaramu Sénégal, mais ci football gagné nañu Coupe d'Afrique, qualifié waat, tegle ko, parce que bi ñu demee Coupe du monde am na lu mel ni Algérie, yu mel ni Nigéria, ñooñu ñëpp demaatuñu, mais Yàlla dogal na qualifié nañ bi passé, qualifié bii ren. Loolu rek lu performance extraordinaire la. May wax Sénégalais yi nag ne dama doon waxe Coupe d'Afrique bi moom lañ soxla, dinañu ko jël. Bu ñu demee Coupe du monde dinañu gis mbégte, gis lu ñu mës a gis bu soobee Yàlla.
Voilà, tirage au sort googu nga xamante ni danañ ko daal di amal ëllëg, dana am ci teewaay njiitu Fédération sénégalaise bu football di maître Augustin Senghor, ànd itam ak ki nga xamante ne moo di Abdoulaye Sow, di vice président yore wàllu football amateur ci biir Fédération sénégalaise bu football. Ba tey ci lu jëm ci xibaar yu ñeel lii di match barrage yooyu la, jàpp leen ni tey jii ci suba gi lii di fédération algérienne bu football ñoom ñëpp daal di démissionné ànd ak seen président. Neen nag lu yàggul dara, incha Allah, danañ amal beneen assemblée générale ngir fexe kon bokk nañu joyante mbir yi foofu la ci Algérie. Gannaaw ba ñu toogee, Cameroun nag moo leen fekkoon seen dëkk foofu la ci Blida, daal di leen éliminé 2 buts à 1. Butu qualification bu Cameroun, kooku dugal moo di Karl Toko Ekambi.
Karl Toko Ekambi. Ñu wax ci wàllum basket, Cheikh Tidiane, ñeel góor ñi national 1 bi, ni ki alxames gi la ñuy wéyal juróomeelu journée bi.
Waaw, dana am ñaari jongante ca stadium Marius Ndiaye, 18h Bopp ak Ray, 19h30 diggante Duc lay doon ak ñi di waa AS Ville bu Dakar. Ba tey ci wàllu tàggat yaram, Waxtaanee wàllu làmb ak Malick Niang mi nga xamante ni moom bokkoon na ci mbër yu gënoon am yaakaar ci arène gi sax, mu daal di ko wane moom mi di Malick Niang. Moom nag la ñu xamle tey jii ci xibaar yu bawoo ci quotidien Suñu Làmb moo di daal dina tekki ndom, daal dina tekki li nga xamante ni daal moo di ngembam. La ko waral nag moo di dafa daal di frustré, ndax gis na ni ay at yi ngi muy toog di entraîner, di waajal, waaye amul benn promoteur bu daal di ñëw di ko proposer ay combat. Mu mel ni ki daal moom la mu gis moo di làmb gi dafa féete boor, ndax dafa mel ni ñeent bu juróomi mbër rek lañ koy daal di dénk. Loolu nag bokk na ci lu tax kon boog mu daal di mer bu futt bàyyi. Dañ siy daal di déglu suñu naataangoo gi di Abdoulaye Dembélé nekk ca Suñu Lamb.
Malick Niang doon na champion bi nga xamante ni depuis 2007 2008 mu ngi ci arène bi. Écurie Yoff la tàmbalee carrière am, mais boo xoolee benn wala ñaari combat la fa bëree. Si lañ gisee Kati Diop Ndakaaru confier ko Malick Niang, xam ni ci champion la bi nga xamante ne bu amee ku ko jàppale dina sori ci làmb ji. Mu dem écurie Ndakaaru nekk ci ak ñoom Yékini Junior ak ñoom Yékini ci boppam, mu nekkoon espoir écurie Ndakaaru. Jamono jooju ñu ngi doon wax ni moom moo mën a remplacer Yékini bu bàyyee carrière am. Mu def fa carrière bu mucc ayib. Ñu bëre le seigneur des kaw lañ ko tuddee woon, parce que na dekkoon na mbër bu am courage, di bëree bëre bu rafet, mais aussi di xeex xeex bi nga xamante ni dem na bi adversaire am yëpp dañ mujjee di ko ragal. Kaw bi nga xamante ni moom moo ma gën a impressionné, moom laa gën njëkk a remarqué ci moom, moom mooy bi muy bëree contre Sococim de l'école de lutte Balla Gaye. Jour boobu noonu Gaston Mbengue moo tëggoon combat bi, mu nekkoon en levée de rideau de Baboy Balla Gaye 2. Bi mu duggee ci combat boobu, mu daan Sococim avec la manière, daan ko ci kawo. Si lañ ko copté ci championnat de lutte avec frappe bi Gaston Mbengue organisé woon. Foofu nag mu daal di dafa def jaloore, parce que si la daanee Adama Diouf, mu kawoo ko, si la daanee Géant. Malick Niang doon na champion bi nga xamante ni saa yuy bëree amateurs yi dañuy jóg, waa Yoff dañuy jóg. Donc combat la, champion la bi nga xamante ni produit bu baax la ci làmb, te du fooyee làmb, dafay xeex, day bëre. Donc kooku waruñu ko bàyyi ñu koy perte. Donc perte la bu diis la ci làmb, perte bu diis la pour waa Yoff, perte la bu diis si nga xamante ni moom mooy ay supporters am ak ay amateurs. Donc c'est regrettable quand même.
Ñu dal di dem ca Bambey, foofu comité départemental bu yore wàllu randonnée pédestre ña nga doon amal ay activités. La ñu bëgg nag moo di nit ñi di wéy ba tey di amal li nga xam moo di randonnée pédestre, donte nag ñu ngi jublu ci koor gi. Ñu ànd sekk Babacar Diouf.
Ñu génn ci seen bureau, jël mbeddi Bambey yi di dox dox buy faj. Ñoom li ñu bëggoon mooy wane ne weeru koor wi warul tax nit ñi bàyyi pratique sport. Mouhamadou Ndiaye, le chef du service sport de Bambey.
Lu am solo, ñëpp di ko rafetlu, ndax boo xoolee li dafa baax en dehors du travail, ñu génn dox, dépenser de l'énergie, donc dafa suñu wér-gu-yaram. Dañu leen sant Yàlla bu baax. Ñu sant en tant que service, on fait coordonner les activités sportives. Lii mooy suñu métier. Il faut ñu xam ne sport dafa baax ci wér-gu-yaram, sport day boole, sport day fédéré, mais également sport day defar.
Préfet département bu Bambey bokkoon na ci randonnée pédestre bi. Moom li mu xamle mooy lii dañ ko war di wéyal, te nag nee na nit ñi nañu dem di tàggat seen yaram. Aïssatou Touré Ba.
Pendant 11 mois, benn weer ñu ne la dina la permettre vraiment vertu yi ci nekk yëpp. Je crois que bu ñuy jublu ci koor gi def activité bu mel nii, vraiment dañ ci war a sant bu baax a baax a baax. Ça va beaucoup nous aider, incha Allah. Sport dafa war a nekk loo xam ne lu naturel la ci ñun, c'est-à-dire dafa war a bokk ci ñun. Boo xëyee suba ba bi ngay tëdd, war nga fexe noo yëngatoo.
Ginnaaw chef de service départementaux yi, maire Bambey ak staffam àndoon na ci randonnée bi ak ñeneen ñi nga xam ne sport ñor na leen ci département bu Bambey. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Voilà, kon boog Barthélémy, yaakaar naa ne fii lañ koy daal yemale xibaaru tàggat yaram.
Jaajëf Cheikh Tidiane Diagne.
Seen savon yi di créole ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Ñu ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Àllarba ji di ñëw, 6 fan ci weeru avril, Le Quotidien nee nañu Ousmane Sonko nee na ci la bëgg doyen des juges Omar Maham Diallo woolu ko ngir déglu ko ci coowal Massasam ba woon ci Sweet Beauté, des ko Adji Sarr tuumaaloon ne da ko fa doon violé. Mu di mbir mu fi yëngaloon réew mi ba tëraloon fi 14 bakkan. Le Quotidien indil ñu ci page 12 am kàddu Ousmane Sonko yu muy waxee ne fii ki fan juge bi dina ma déglu, ñu buukale dossier bi, nit ñi gisal seen bopp ne li ñu may tuumal ak di Ma ko waxal dossier bu vide la. Mu ne wax nañu juge bi suñu date, léegi nag ñoo ngi toog di ko déglu. Ci woowile wàll sax, yéenekaay bi di Le Quotidien mi ngi ñuy xamal ne avocat yu partie civile bi jot nañoo gisee ak juge bi. Sud Quotidien bind ci xëtamu njëkk ne Sonko fixel na boppam ab audition ca kanamu juge bi ci li ko jotale ak Adji Sarr. Jàpp na datam, nee na 6 fan ci weeru avril ci la bëgg ñu auditionné ko. Yéenekaay bi nañu yamu ca, ndax moom njiital parti Pastef gi sàkku na ci ay farandom ak ci askan yi bu boobaa bu kenn ñëw buntu tribunal di fa dajaloo, nañ ñëpp toog ci seen kër yi. Les Échos nañu la doyen des juges bëggoon tegoon ko ni condition ngir auditionné Sonko, Ousmane nangul na ko ko. Mu di génn wax ay militangam bu ñu koy auditionné ñu toog seeni kër. Ousmane Sonko wax na gaay mi démb ñu bañ a def benn mobilisation bés bu ko yoon woloo ngir déglu ko. Waaye yamu ca nag, ndax mi ngi dànkaafu ne nee na bu ñu jaaralee lépp ci yoon, coow mën naa bañ a jib, waaye bu ñu ci bëggee boole dara lu ci bokkul, bu boobaa dinañu taxaw ñàkkante ko ak ñoom. Ñoom journal Le Témoin ak Direct News xamal ñu ne Ousmane Sonko mi ngi dox ci ak dal. Sonko calme le jeu. Témoin tegal ñu ci ne taxawaay bi mu wane démb ci ay waxam, li muy wane moo di bëggul li fi xewoon weeru mars 2021 xewaat fi. Direct News dolli ñu ci ne moom Sonko dolli na ci ne ab dossier am jarutu guddal ak di taaweeka law-lawal. Dossier bi compliqué wul compliqué goo xam ne dañu naan dañoo war a dem déglu ji ay témoins yu nekk bitim réew, te mbir la moo xam ne bu dee am nañu bëggul dëgg ji feeñ moo di partie civile bi akub awakam. Journal L'Info nañu waaye mu Ousmane Sonko ay xeeram du ko denc lu yàgg. Nee na li tax mu jël décision ne du demati tribunal di signé moo di dafa bëgg ñu taxaw ci dossier bi, lijjanti ko nu mu gën a gaawee, ndax gaa yi seen stratégie moo di bëgg a jël coow leeg tuuma yi gàll ko ci sama kaw ngir bëgg maa tere may def dara, waaye loolee duma leen ko may. Ma may leen lenn ci li ñu L'Observateur may ci audition gi ñu doon auditionné ñaari inspecteur du trésor yi ñuy tuumal détournement gu toll ci 5 milliards. Ubbil yéenekaay bi, ñoom ñaar di Abdoul Aziz Diop ak Mohamed Ndiaye, yéenekaay bi nee nañu ci weeru décembre ba léegi ñoo nga ca kaso ba. Semaine bii weesu ci la leen juge bu huitième cabinet bi wool woon ngir doon leen déglu, waaye ñoom ñaar ñëpp dàq nañu accusation yu ñu gàll ci seenu ndodd. Li audit contrôle interne bi waxoon lépp la ñu weddi ba mu set wecc. Ki weddiw li ñu koy tuumaal, Libération nee nañu moo di Yaxya Seck, ñu gën koo xam ci Prince, mooy waa ji ñu ne moo rey étudiante bii di Seynabou Ka Diallo. Bi enquêteurs yi doon def ak moom reconstitution des faits, wan na leen ni mu faate étudiante bi ak fi mu ko faate. L'Observateur nañu leneen li ko gën a dugal moom Yaxya Seck moo di li nga xam ne chauffeur bi ko doon jàppale ngir mu yóbbu néew Seynabou Ka Diallo ci àll ba sànni ko, wax na ko takk der yi. Takk der bu jigéen bi ñetti wëyu ko joon doon ko violé ci Rufisque. Yéenekaay bi di Les Échos nee nañu ñi def loolee, takk der yi teg nañu leen loxo ba defeere leen, muy ñaar ñi nga xam ne ñoo di cerveau bi ak ki moom taxi clando bi ñu doon jëfandikoo ngir def seenu ñaawteef. Mu di ñaawteef woowu, Les Échos nee nañu njëkke wuñu ko ci policier bu jigéen bi. Jot nañoo violé ci réew mi lu ëpp 20 jigéen. Ci ñoom am na ci ay femmes mariées, am na ca sax benn mère bu am 62 ans, di 62 at. Yéenekaay bi nañu keroog bi takk der yi demee seen kër, fekk nañu fa sàngara sudul jeex, fekk fa ay greffage, fekk fa ay jaljali ak njiit lay jigéen yu bari.
Seen savon yi di créole ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye. Mbokk yi, yéen it jërë ngeen jëf. Ñu yegsi ci gis-gis di ponk bu mujj bi ci xibaar yi. Njiitu réew mi démb ci ndajem conseil des ministres sàkku na ci ay ministre am ngir ñu def lépp ba accord yi ñu xaatim, rawatina ak jàngalekat yi, ñu fexe leen respecté fileeg weeru mai. Loolee la ñuy waxtaanee ngir ñu ngi ci ligne bi ak Serigne Souhaïbou Badiane. Monsieur Badiane, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, Barthélémy.
Yow yaay directeur des ressources humaines bu ministère de l'Éducation nationale. Sunu beneen intervenant bi di Amidou Diédhiou. Monsieur Diédhiou, yooyu itam ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, Barthélémy.
Waaw, yow yaay secrétaire général national bu SELS, di syndicat des enseignants libres du Sénégal, ngeen bokk it ci G7. Laaj bu njëkk bi, monsieur Diédhiou, nga baal ma ma tàmbalee ko directeur monsieur Badiane. Directeur, jàngalekat yi gaa ñu ngi woon ci grève, def na 2 weer ngeen boobaak léegi ngeen waxtaan, déggoo am seen biir, am sax ñu demoon bay naan dañoo déggoo rek, waaye la ñu déggoo woon defaguñ ci dara. Njiitu réew mi démb ci conseil des ministres sàkku ci ne accords yi nañu fexe respecté leen, wala boog sax pàcc mi fileeg weeru mai bi ñu dëgmal. D'abord, est-ce que gëm nga ne lu war a mën a nekk la?
Waaw Barthélémy, maa ngi lay nuyu, di nuyu sama naataango Amidou Diédhiou. Li ñu signé dafa nekk loo xamante ni dañ ko càmbar, xool ko bu baax, ndax ñi ngi ko signé 26 fan ci weeru février. Te loolu dafa nekk ci loo xamante ni surtout lu jóge ci accord yi ñu signé woon 30 fan ci avril, meer avril 2018. Donc dafa ci nekk ñaari poñ yoo xamante ni yu am solo lañ ci jëloon bi yoon. Poñ bu njëkk bi mooy yokk payeeru jàngalekat yi. Beneen poñ bi aussi moom mooy ñu xool nan la ñuy jàppalee ñi nga xamante ni moom la ñoo nekk ci fonction dirigeante, mooy directeur d'école yi, proviseurs yi ak principaux yi, pour aussi ñoo ñu yokk indemnité ñu leen jox. Loolu yëpp boo ko boolee day nekk loo xamante ni dañu bëgg traitement salarialu jàngalekat yi mu am vraiment jéego yu mag yu ñu ci def ba nga xamante ni xëy na dinañ gën a mën a farlu ci liggéey bi. Te dinañ am li ñuy wax correction du système de rémunération ci.
Ci secteur jàngalekat yi nga xamante ni ñu ngi éducation nationale ak formation professionnelle. Dañuy kiyee foofu nag, wax nañu li ñu war a yokk yëpp, te biñ ko liggéey bi ñu liggéey yëpp, dañ ko liggéey ak syndicat yi. Ndax lépp li ñu leen proposé, dañ ci waxtaan ba juboo ci. Biñ ci juboo aussi, ñu def lu ñuy wax simulation, ñu xool loolu ñu juboo, mooy nga xam ne yokk nañ prime scolaire, yokk indemnité d'enseignement bi, yokk indemnité de contrôle et d'encadrement, yokk indemnité de recherche documentaire bi, yokk point indiciaire bi 5 points. Impôt bi tegu woon ci indemnité de logement bi, ñu dindi ko. Biñ ko dindee, dañoo xayma ni loolu ñaata lay nekk ci payooru enseignant bu nekk. Ñu def simulation ba d'accord ci ne enseignant bu nekk nangam dina yokk sa salaire, bu fekkente ni dugal nañu augmentation yooyu. Biñ ko defee aussi, ministère des finances dafa xool loolu ñaata lay coûter état bi. Est-ce que état bi attan na ko? Donc biñ ko xoolee, ñu xool ni dinañu coûter à peu près loolu yëpp, boo ko xoolee dinañ jege presque 100 milliards. Mais ñu am chance, président de la République jox ay instructions fermes pour que ñu régler ce problème là. Moom mu autoriser ministère des finances mu egg ba 100 milliards boobu. Donc dafa nekk loo xamante
Mais en retour, ministère bi li mu wax, attan na ko wala attanu ko?
Mais attan na ko, moo tax man la xam nga attan bi, ça dépend du ministère des finances, mais aussi des institutions de monsieur le président Te volonté bi mu wane moom moo bëgg ñu faj loolu.
du chef de l'État.
Boo gisee sax mu ñuy soññaat di fàttali pour que nañu fexe ba accord yooyu ñu signé ak enseignant ñu respecté ko, c'est parce que disposition yëpp jël nañ ko. Donc fin mai bii di ñëw, benn pàcc bi ci augmentation bi dina ñëw, beneen pàcc bi mi ngi ñëw fin janvier 2023. Donc dañoo def woon sax mettre en place benn comité de suivi boo xamante ni mooy saytu loolu. Comité de suivi boobu ñu ngi nekk di defar këyit yi pour mettre ko en place ba nga xamante ni dara duñu bett. Mais je peux dinaa rassurer jàngalekat yi que ni engagement boobu état bi jël, incha Allah, dina ko satisfaire, parce que la plus haute autorité du pays ci boppam
moo ci joxe ay
instructions ba fàttali na ko en conseil des ministres.
D'accord. En tout cas, yéen ministère bi, yéen waa ministère de l'éducation, wax ngeen que daanaka def ngeen tout est mis en œuvre daal pour ñu respecter engagement yooyu la. Dinaa dellusiwaat ci yow léegi, directeur Amidou Diédhiou. Yow miy syndicaliste bokk ci G7, boobaak léegi yéen ay yëngu-yëngal di grève, di sàkku ne na autorités yi la ñu xaatimoon ñu respecté ko. Est-ce que seen xel dal na gannaaw sortie njiitu réew mi ak it yenn suivi yu ñu réserver accord yi?
Waaw, jërëjëf Bart. Bilan bi ma la nuyoo, nuyu auditeurs ak auditeurs yi, damay bëgg njëkk nuyu sama naataango, sama co-débatteur di directeur des ressources humaines, monsieur Badiane. Waaye di fàttali ni jamono yi may wax ak yow, maa ngi toll ci dëkk bu ñuy wax Mudéeri. Mudéeri mu ngi ginnaaw Diawara. Diawara bi nekk ci département Bakel. Nii may wax ak yow, dama nekk ci waxtaan ak jàngalekat yi. Parce que li ñu jàpp mooy ginnaaw bu ñu demee signé accord, baax na ñu wàcc ci jàngalekat yi, faram fàccale li ci biir protocole bi. Waaye bu ñu ñëwee, bu ñu tàmbalee tournée bi ba tey, li jàngalekat yi di wax mooy: est-ce que dina respecter tuyoti dañu signé ak syndicat d'enseignants yi?
Wolof de nee na ku ndobin rey sa maam, boo gisee lu ñuul da ngay daw.
Gis nañ fi lu ñuul nag, gis nañ fi ñuul, gisaat ko fii. Moo tax jàngalekat yi ba tey seen xel dalul ci li nga xamante ne mooy respect accord bi di ñëw fin mai 2022. Ñu jàpp ni nag ñun, gannaaw bi nga xamante ne ministère des finances ak gouvernement du Sénégal jël nañu engagement ni la ñu waxoon ak syndicat d'enseignants yi ci ñu dëggal ko, ni benn lu ñuy wax ñu annoncé ko ni loolu mooy augmentation, dina nekk loo xam ne di yokkute la ci salaire bi ginnaaw bi nga xamante ne impôt bi génnee nañ ko. Ñu firnde boobu wax, waaye ñu firnde it jël nañu engagement, jël nañu dogal jëfee ko benn fin mai 2022, beneen bi fin janvier 2023, bu mujj gi fin janvier 2024. Ñu jàpp ni nag bi ngalla nguur gi, ginnaaw appel président de la République, ministère des finances ak yeneen ministère danañ góorgóorlu ba mettre en œuvre comme nu mu ko waree li nga xamante ne signé nañ ko ak syndicat d'enseignants yi. May fàttali ni bokk na ci li ñu signé mooy question le corps des administrateurs bi nga xamante ne dootuñu créer corps bu bees, mais li fi nekk dañ koy gën a dooleel ci ay formation ak réhabilitation, indemnité. May fàttali ni it dañu jàppoon bokk na ci tëral lu ñu tuddee comité de suivi. Pour man loolu mooy acte bu njëkk bu ñu war a poser.
Comité de suivi boobu day moom lu am solo la sax. Comme ça ñuy xam fu accord yi toll, ñuy xam fan la ñu nekk.
Loolu moo mën a permettre kenn ku nekk nga saytu li nga xamante ne loolu moo nekk ci accords yi.
Su ko defee ngeen di nekk au même niveau d'information.
Su ko defee ngeen nekk même niveau d'information. Mais ba tey ñi may wax yow, réunion benn comité de suivi amul, parce que comité de suivi bi amul, te comité de suivi balaay am, il faut que mu am arrêté bu ko institutionnalisé. Te jàpp nañ ni jot na ñu xaatim boobu arrêté. Waaye bokk na également ci li nga xamante ne moom la ñuy xaar gannaaw li ñu tuddee accords yi. Il faut que comité de suivi bi dina permettre ñu encadrer accords yi. Bi ñu doon jooy, jàngalekat yi ragal ko lool lool lool, mooy signé ba pare duñ ko jëfee, ñu mën a yegg ci boobu jëfee. Waaye beneen bi bokk na ci yooyu accord. Xam nga waxtaanee nañu waxu indemnité CFE ak BFM.
Waaw.
Waxtaan nañu également ñun ak ministère de l'éducation lu ñu tuddee fonction dirigeante, maanaam planificateur yi, GRH yi, gestionnaire yu inspection ak yu IEA yi. Nan la ñuy def ba ñooñu aussi ñu mën a gis seen i bopp ci seen liggéey bu ñuy def saa su ne? Waaye dañu jàpp ni it il faut que ñu bàyyi xel ci benn mbir bu baax a baax a baax a baax a baax. Jàngalekat yooyu ñu tuddee décisionnaire, ñu nekk ci école yi di liggéey liggéey bu mucc ayib ci même waxtu ci traitement bi mu soxee lool. Te nguur gi nangoon ni dinañ commencé waxtaan. Waxtaan bu njëkk ñu commencé woon ko le 4 mars. Boobu ba tey dëgguñu ministère de la fonction publique. Ñu woote woon le 17, le 17 jot ñu daal di fomm waxtaan bi, ba tey France daal di xidem. Amatuñu ci benn information ci situation enseignants yi ñuy tuddee décisionnaire. Jàpp nañ ni bokk na ci loo xam ne it war nañ ko mën a jëfee ci anam yu gaaw. Parce que ñun lu ñu wax jàngalekat yi mooy grève bi dañ ko ajandi. Ñun suñu sañoon ab dal mën a am ci système éducatif bi, waaye dal bi dafa ànd ak ay conditions. Dal bi mooy jëfee lépp li nga xamante
Maanaam daal ci gàttal, dal bi ci autorités yi la dépendre. Dinaa dellu soit ci yow léegi, monsieur Diédhiou. Directeur, dégg nga li mu wax. D'abord li ko gën a jaaxal mooy comité de suivi bi ñu ne installé guñ ko ba léegi. Noppi ñaareel bi également, est-ce que ponction yi ñuy def ci salaire enseignants yi aussi du attiser le feu?
Waaw, ma njëkk a tontu ci comité de suivi bi. Parce que dafa nekk loo xamante ni gouvernement bi moo ko décidé pour def ko. Waaye comité de suivi, comme ni mu ko waxee, dafa nekk loo xamante ne acte la ñuy jël pour loolu. Donc bi ñu signé ak léegi, c'est à peine un mois. Mais en attendant de mettre en place le comité de suivi, gouvernement bi mi ngi liggéey ci mise en œuvre accords yi. Ma fàttali ne accords yi, li tax ma jàpp ni dinañ ko respecté te ñëpp war ko gëm, mooy bi ñu koy signé, dañ ko signé en présence de la société civile. Au conseil du dialogue social ma nga fa, comité du dialogue social pour le secteur de l'éducation ma nga fa, COSYDEP, EPT, association parents d'élèves yi, ñëpp fekkee nañ ko te ñun dañ leen jël à témoin. Beneen bi mooy bi ñu ko defee aussi simulation yi, gouvernement bi deful loo xamante ni amul fu mu ko wéer, daf ko wéer ci soutenabilité ba xam attan na ko, ba xam aussi li ñu président mën a autorisé dina ko yegg. Donc bi ñu amee autorisation président de la république, ñu def simulation yi, gis nañu attan nañ ko buñ ko defee ci ñaari fànn. Boo gisee ñu ne benn partie bi dañ koy def fin mai bi, beneen partie bi fin janvier, ndax soutenabilité bi moom la ñuy gérer. Mais fàttali ni en tout cas engagement financier bu état bi mujjee jël, respecté na ko, moo doon augmentation indemnité de logement.
Daal kon daal dafa mel ni yéen waa ministère éducation la leen waroon de wala leen waroon ci liggéey bi yëpp def ngeen ko.
Waaw, ñun ñëpp, man gouvernement bi sax laay wax, parce que ñun on a travaillé en gouvernement. Jàkkaarloog enseignants yi, def comme li ñu wax, fexe ba seen payoor yi yokk. Waaye fi mu nekk nii dafa am yoo xamante ni c'est des questions techniques boo xam ministère bu nekk am na pàcc boo ciy def. Boo gisee président li mu rappelé sax, dinaan ministère concerné yëpp, ku ci nekk na nga def li nga war a def pour que accord ñu respecté ko.
Léegi lu jëm ci ponction yi nag?
Waaw, ponction, xam nga grève dañ naan état, xam nga lu muy fay. Présence lay fay. Xëy na man sax buñ ko dee tuddee ponction sax, damay ne abus de langage la, ndax on paye les fonctionnaires après service fait. Sur la base des états de présence la ñuy fay. Donc Barthélemy, bu fekkente ni état de présence bi 20 jours la, mu am yeneen 10 jours yoo xam présent wu ko ci juste wu ko, kenn war ko fay loolu. Donc loolu mooy loi wu grève. Am nga droit grève après avoir donné un préavis, waaye aussi bis boo grévé, yow jàpp nga ni bis boo liggéeyu la, kenn waru la ko fay.
Donc man damay wax ni souvent man tuddee ma ko ponction, maa ngi koy tuddee ñu fay la les états de présence. Li nga liggéey lañ la fay, li nga liggéey fay ñu la ko.
D'accord, jërëjëf directeur, ñu ngi lay gërëm, Serigne Souhaïbou Badiane, directeur des ressources humaines, ministère éducation nationale. Hamidou Diédhiou, ma jeexal ak yow. D'abord am na lu mu wax ci comité de suivi bi benn, mais ci wàllum ponction yi, est-ce que aussi problème tiito ponction yooyu indiwaat beneen jiixi jaaxa?
Waaw, lu ñu jàpp ci comité de suivi mooy jot na ñu jëfee ko. Jot na ñu jëmmal ko. Un mois ba léegi, pour man yàgg na ci li nga xamante ne ñëpp jàpp nañ ni dañ ko war a baral. Kon nañu jëmmal comité de suivi.
Urgence la daal.
Urgence la. Loolu moo mën a rassurer jàngalekat yi, loolu moo ñu mën a rassurer ci suivi bi, waaye loolu moo mën a permettre mu am kuréel buy def alerte. Beneen bi nag mooy wàllum ponction. Ñun dañuy assumer suñu position, dañuy assumer mot d'ordre yi ñu lancé en tant que syndicat, dañu koy assumer. Mais dañu jàpp ni, may fàttali ni keroog ba ñuy signer protocole d'accord, benn organisation société civile jël na fi kaddu, muy COSYDEP, ne nguur gi li may wax benn syndicat waxloowuma ko, waaye man société civile, ginnaaw ba ma waxtaan ak samay naataangoo société civile ak association des parents d'élèves, ñaan naa la yow nguur gi nga ajandi li nga xamante ne moom ngay waajal, maanaam ponction salaire u jàngalekat yu dem grève. Loolu dañu la ko ñaan parce que jàngalekat yi wane nañu bonne volonté, parce que syndicat d'enseignants wooye na bonne volonté, def ay jéego, nangu ni dañuy signer protocole bi, donte le amuñu lépp lu ñu bëggoon ci xeex bi. Donte le ba tey gis nañu lenteur administrative mu ngi wéy di sonal jàngalekat yi, di sooxee seen carrière, donte le situation décisionnaire yi ba tey saafarawuñu ko, donte le yenn poñ ba tey amuñu ci lu ñu leer, waaye ñun dañu nangu signer protocole d'accord. Kon yow nguur gi, na nga def effort pour apaiser climat social bi, pour wane sa bonne volonté, na nga def effort bañ a dagg salaire jàngalekat yi nga xamante ne dem nañu grève. Nguur gi lànk kaare ne dina dagg salaire yi parce que loolu la ko yoon may. Ñu fàttali ko ni yoon mën na laa may dara mu bañ a am pertinence jamono yi ñu koy def. Mënuñu ko bañ, waaye jàpp nañ ni mënoon nañu am beneen taxawaay bu gën a rafet bii ñuy doxal.
D'accord.
Ñun nag gis nañu ponction yi. Lu ñuy wax njëkk ci ponction yi mooy nañ ko yemale. Nañ ko yemale, waaye it nañu ponctionner sur la base des états clairs. Du ci des nag, on prend acte, on assume, et le moment venu, en tant que syndicat d'enseignants, danañu xam lal mooy suñu taxawaay.
D'accord, jërëjëf Hamidou Diédhiou, ñu ngi koy gërëm, mooy secrétaire général national bu SELS, syndicat des enseignants libres du Sénégal, bokk ci G7. Jamono ji muy wax ak ñun mu nga ci biir réew mi, fële ci département bu Bakel, ci ay tournée ngir dajeek ay jàngalekatam. Ñu koy gërëm it moom Serigne Souhaïbou.